Auzu billahi alshamii alalimi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokku internet yi ci réew mi, ñi ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Seen mbokku Zeynul Abidin Sy Tijani moo ñëwaat ak yéen ci vidéo yi. Ba tey ñu ñëwaat ak yéen ci secret bu maye xaalis. Yaa wali yaa latif mosoon nañ ko dugal, tabaarakallaahu, gaa yi nee nañ dolliwaat. Bii nag mooy beneen siq, mooy beneen anam, tabaarakallaahu. Képp koo xam ne yaa ngi sàkku ci sa borom benn somu xaalis, da ngay bind xaatim bile. Boo ko bindee fi fidda bi nekk, mooy ci baytul xaal bi ci digg bi, tabaarakallaahu, muy baytul xutb bi, foofu ngay def somu xaalis bi nga bëgg. Nga daal di koy jël def ko sa poche, mu doon téere bu nekk sa poche. Nga daal di liggéey li may wax ni. 7 fan nag nga koy liggéey. Ginnaaw bi nga jàngee faatixa benn yoon, jàng istixfaar 100 yoon, jàng salaatu ala nabi boo man 100 yoon, boo paree nga daal di jàng baat bile: yaa xurushin, yaa xurushin, yaa xurusin, 175 mooy li mu fidda. Boo paree nga teg ci yaa shamharusin 175, nga teg ci min fiddatin qadruha taqdiran 175, nga teg ci yaa wali yaa latif 175. Ñu bari danañ ma laaj xaatim bi lan la. Xaatim bi boo jëlee fidda di 175, boo ko multiplier 3 fois dalay jox 525. 525 nag boo xoolee, boo wàccee xaatim bi, moom la lay jox, tabaarakallaahu, ci boolem xaanaat yi. Lii lañ leen andiloon. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.